Internautes de la Seneweb TV, am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen, di leen jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Saa su nekk rek ñuy dugg ci biir réew mi, wër ay ndaanaan, seq ak ñoom laaj ak tontu, waaye itam lépp ci kaf fo ak ree. Niñ koy waxee, l'utile et l'agréable. Tey ma dalal koo xam ne nekkatul ku ñuy présenté ci Sénégal, mën naa ne au niveau international, mu di l'artiste comédien Cheikh Omar Diaw. Moom laa dalal tey, waaye Cheikh Omar ci beneen facette. Tey ñu fekk si ko fi nga xam ne moom moo di bërëbu liggéeyukaayam, fas yéene seq ak moom waxtaan. Cheikh Omar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sama xarit bi Eva, maa lay nuyu, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa télé bi aussi. Di am kontaan ak mbégte ci seen teewaay fii ak jàkkaarloo bi. Di jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga yóbbaale ñëpp géew, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu fans yëpp fu waaye mën a ne, ruq yeeg ruqaat yeeg ron lal yeeg mbartal yi, ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaar, di leen xamal ne kenn ku ne fa nga ne ñu nga fay fekk, di la jox sunu loxo, macha Allah.
Macha Allah. Cheikh Omar, sëñ Bulli, sëñ Bulli laa la waroon commencé wax sax.
Sëñ Bulli, lu tax Bulli ba pare, lu tax nga wax Bulli ba pare di ree? Loolu tam jar naa xoolaat.
Yow, lu tax ngay nangu ñu lay tuddee sëñ Bulli?
Waaw, lu tax bu ñu waxee Bulli rek àdduna bi yëpp bëgg koo jël Bulli, bëgg koo def lu rëy? Bulli rëyul pourtant.
Dinañ ci ñëw ci kanam. Donc bu ñu ñëwee tey bëgg
Yow, lu tax sa xel dem ci Bulli? Lan la luy safal la?
Waaw, mais tur wi xaw a ñaaw rek.
Waaw, c'est que Bulli sama benn xarit la, ñoo jàngandoo ñaw, ñu di ko wax Omar, mais xam nga ñoom ay soose lañ. Au lieu de Omar bul xataab, ñu yem ci Bulli bi rek. Loolu moo indi Bulli bi, mais xëy na psychologiquement nit ki su ko déggee, artistiquement dafa am fu xelam di dem.
Day am foofu.
Te ñun tam ñuy tudd loolu, loolu lañ ci jublu quoi.
D'accord, ci kanam tuuti dinañ ci ñëw, mu di série bi nga xam ne ci nga tudd sëñ Bulli. Donc Cheikh Omar Diaw nekk benn artiste comédien boo xam ne ñu bari xam nañ ko. Mais boo ñu doon nettali tey sa jaar-jaar, fan ak fan lay doon?
Waaw, jaar-jaar bi, jaar nañu ci troupe bu ñu njëkk a dem. Mooy Déggu Dëggu bu xam ne magum moo ko defoon. Ànd ci ak Fatim Diop da baax, ma ànd ci ak ñoom di liggéey. Mais avant loolu aussi doon naa fi imité Saneex. Saneex 2 bi nga doon dégg ci ay jamono. Waaw, man la woon, mais biñ demee ba xam ne tam yoon boobu am na leneen lu nekk suñu yaram lu bokkul ak loolu. Dañ ko mujj teg ak mbégte nag aussi di ko nuyu moom Seexu. Après duggaat ci leneen, def ay formation. Jóge ci Dëggu Dëggu boobu, nekk ci Xale Tey ak Komi. Xale Tey boobu moo jëm ba jur Xale Commissaire. Xale Commissaire boobu moo dem tey ba jur Daaray Xamle. Bi ma nekk tey, te ñaan Yàlla it nekk ak ñoom ba bu ma fi jógee, Yàlla na yéex.
Macha Allah.
Macha Allah.
Donc sa ban première série moo la lancé?
Waaw, bi ma gën a bi ma lancé bokk, Ndoguli la. Donte série sketch la woon.
Ma bi doon daw Walf.
Waaw, bi doon daw Walf. Ñoom saa Njóog ak Tan Bombe, ma joué ci personnage bi ñuy wax Serigne Naam. Ma ñëw def ko ak ñoom. Waaw, loolu daal xam naa ni fa la nit ñi commencé découvrir ci côté image kan mooy Cheikh Omar. Mais côté scène bi moom, presque meilleur artiste moom li ñu ko jël ëpp na 10 fois quoi. Waaw, sur scène moom daanaka moom jamono boobu fekk na ñëpp xam nañ ñu ci. Surtout ñuy yëngu ci wàllu théâtre.
Ci ab remarque boo xam ne def nañ ko, lu ci ëpp ci ay séquence, rôle sëriñ lañ lay jox. Est-ce que du loolu moo tax nga bàyyi li nga xam ne moom moo di Saneex mi nga doon imité?
Non, pourtant, parce que avant Saneex boobu ma koy bàyyi, boobu fekk na maa ngi waat ci yeneen formation ba comprendre ne comédien bi uteem mooy yaramam, ba xam naka la ñuy duggee ci personnage ak personne. Ba nga xam ne su ma waree jouer benn rôle, dinaa xam rôle bi naka laay fexee pour lijjanti ko. Mais c'est que Sénégal ñoo am benn problème. Mooy suñu la gisee, suñu la xamee ci sàcc, pour ñoom yow sàcc nga ba ba ngay dee.
Sàcc rek nga mën.
Buñ la xamee ci rôle sëriñ, pour ñoom sëriñ nga ba ba ngay dee. Mais pour man amul rôle bu ma nit di jox ci àdduna te du ma ko def.
Kon ñoom ñoo lay proposer rôle sëriñ yooyu?
Waaw, Non, waaw, man du ma ko sàkku sax. Léegi sax maa ngi koy commencé bañ na. Yenn saa nit woo ma ne ma kaay jouer rôle sëriñ, barki dem moo ci mujj. Am na ñu ma du ma ko jouer, dama bañ. Parce que xam naa ni am na leneen lu ñu ngemboo nëbbu ko mu ëpp loolu doole fop. Mais rôle moom du ndaw, du ndaw quoi. Lu ma mënti jox man, pour man dama ko war a dem def.
D'accord. Nga doon interpréter rôle Saneex ba ñu bari xàmmee la ci, ñu bari doon la wax Saneex 2. Dafa amoon ay jafe-jafe ci jamono jooju, maanaam bundu xataal la woon wala ki nga doon imité bëggul woon nga imité ko?
Non, Seexu koy macha Allah, dama doon xewle di ko déplacé muy ñëw. Dama doon dem këram ñu yaatal. Su ma ko soxlaa dama koy woo, dama koy jot. Su ma soxla woon daf ma doon woo di ma jot. Dara ñaaw ci. Mais tam nit ki mooy dem ba benn instant, xam nga loo gis ci àdduna am na fu ko Yàlla di jaar la. Yàlla rek lañ dul imité. Mais koo gis ci àdduna am na idole. Ba ci yow li ngay def, am na ku sa xel dem wala ku la neex ci ni mu koy defee ba moo la inspiré pour nga ñëw liggéey loolu. Lii ngay def nii. Maanaam loo gis ci àdduna nit ki di ko def rek, am na koo xam ne moom moo ko inspiré pour mu ñëw def loolu. Waaw, man nag bi muy génn net, man ci la ma virus théâtre bi duggee. Sama benn xarit bu ñuy wax Malick Fall ak Badji Marie Ne ma dama nga def théâtre, boo defee di nga am dara. Ma dem, ma maanaam ma démarré foofu. Waaw, mais xam nga wàññi boo gis ci ban lay commencé. Boobu amaguñu woon benn expérience bi, defaguñu woon yenn formation yi, ñu jàpp ci loolu rek. Mais bi ñu demee ba yeneen buntu ubbeeku, dañ ko teg après dem ci buntu yooyu. Mais amul luñ ci réccu wala buntu xataal wala xatal wala bàyyi li ngay def, non non.
Lan moo waral sa polyvalence?
Waaw, mooy li mooy ñëw nga mooy nangu di jàng. Xam nga nit ki, pour muy mën fii di mën fële, don la quoi, Yàlla moo koy def ci yow. Mais suñu papa bi ñu jàngal théâtre, muy suñu papa Mamadou Diop, daf ñu wax ne don plus travail égale réussite. Maanaam soo amee don, da ngay dem nga liggéey pour mën a réussir ci maanaam don boobu nga am. Man pour man ci métier mi, pour man lu ñu ma ci wax te mënuma ko rek, pour man sama jàng des na. Moo damay fexe ba bu dee ku màndi, xam naa yan attitude lay am. Bu dee ku wéradi am feebaru xel, xam naa yan attitude lay am. Bu dee ko soxor, xam naa yan attitude lay am. Bu dee kuy quinze, xam naa yan attitude lay am. Loolu moo ëpp solo, loolu ngay dem jàng ba pare. Soo ko jàngee nag day yomb ci yow. Maanaam soo bëggee def dara rek dafay yomb, parce que boobu comprendre nga ba am outil yëpp tee ko ci sa loxo. Moo tax Olof day wax ne lu waaye mënut neexul, te lu waaye di jéem te mënu ko, ña lay déglu wala ña lay seetaan ñooy gën a sonn. Moo tax ñun dañuy essayer comprendre li ñu bëgg a def. Souleymane Faye nag, xamal soo ko jëf moo gën a wóor.
Jàng théâtre dafa ànd ak jàngale ay baatu olof wala?
Waaw, mën na ci bañ a ànd, parce que théâtre texte la ñu lay jox, mais dafa ànd ak defar sa kàddu, defar sa voix, defar sa baat. Ba boo ne dama ni nit ñi dégg la, boo ne kaay leen mu leer seen nopp. Maanaam sa kàllaama da nga koy woddu, defar ko, ñawal ko, ñoŋal ko ba mu ñoŋ, ba lépp luy génn sa làmmiñ di dem, nit ki mën koo dégg. Xam nga gémmiñ gi nii, làmmiñ bi waxut, mais liy wax ngelaw la.
Ah, làmmiñ waxul.
Waaw, non.
Ngelaw li mooy wax.
Xam nga xëy na émission bi mën na xat. Mais dama la bëgg a wax ne nit ki, wax ngelaw la. Buy jógee sa biir, jaar sa bëli, sotteeku sa gémmiñ. Bu sotteeku ci sa gémmiñ googu, làmmiñ bi objectif am mooy day wal wax ji, da koy wal.
Làmmiñ bay wal.
Wal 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 wax ji.
D'accord, ok.
Bëñ yi, espace yi ci am day segg wax ji pour mun ko filtrer.
Moo tax ñu dotam ñi di kii des fois.
Tuñ yi day bëmax. Xam nga tey boo xoolee yaaw jaal, ñu baal ma, du kaañ, mais suy wax, wax ji du tax du leer, mooy jaal bi. Day sotteeku parce que amul segg boobu nekku fa. Du dëgg, nit ki tey su làmmiñam daggee tuuti wala mu tëccu ci làmmiñ, da ngay gis suy wax day am problème. Parce que loolu la. Léegi nag yow da ngay dem nga def exercice yi nga xam ne daf lay permettre sa kaddu mën a ñoŋ, mën a leer, ba soo ne salaamaaleykum ñëpp déglu la. Loolu mooy ëpp solo. Léegi baat bi nag soo ko defaree, après lu ñu la wax loo day yomb ci yow pour nga wax. Bu tombeek nag ñu nekk ay doomi olof, dëkk Jolof, dund ay tolof tolof yu bari. Waaw, dafay yomb ci ñun tout le temps.
Comme ni ko Alboury di waxee.
Waaw.
Comme yéen seeni maam, bu ko kenn mësaan a tooñ.
Day bàyyi bañ mat 10 mu boole duma. Waaw, noonu la daan def.
Mais Alboury dindi na kenn ki de, nee na dafa juum, léegi juróom-ñeent la.
Ah non, moom mu ngi noonu, moom day miir di wax quoi. Moom loolu lu ko Yàlla may la.
Pour vous rappeler que ni Cheikh Omar bi ak Alboury Diaw bokk ndey ak baay, donc loolu dinañ ci ñëw ci kanam, naka la ñu koy jàppalee ci li nga xam ne moom moo di li muy yëngatu. Sa rôle Duman, ndax nga ko gisee, interprétation bi nga xam ne moom ngay def ci Duman?
Waaw, mooy xam nga loolu day firndelaat li ñuy wax léegi rek ci njàng mi. Xam nga du man rôle bil bi da ngay gis ni personnage bu compliqué la. Parce que bandi lay nekk, mais ci biir bandi bi mu nekk da ngay gis ni day am handicap physique boo xam ne du moom, mais moom moo koy def ci boppam, maanaam dil la bu muy teg. Xam nga loolu rek déjà nit ku ko mën a yeew pour def ko rek. Da ngay yow boo amee xel di xalaat, da ngay xam ne kii li muy def lu jafe la. Mais fexe nañ ba yeew ko ba nit ñi ñi ngi comprendre li ñu bëgg a def lan la. Te loolu aussi Alioune Ndiaye moo ko bind, moo koy nuyu. Bi ma ko bindee, woo ki ñuy wax Abdou Diouf, ne ko dama soxla koo xam ne day handicapé mais da koy masqué. Mu ne ko koo xalaat? Mu ne ko Cheikh Omar. Mu ne ko non. Mu ne ko si. Mu ne ko non. Mu ne ko non, mën na ko. Bi ma demee ñu toog waxtaan, mu expliqué ma, ma jox ko sama xalaat ci li mu bëgg a def. Automatiquement comprendre na, man comprendre naa li mu bëgg a def. Te moom xelam comme li nga wax sànq, xelam sax xalaatul woon ne lii man maa ko war a def. Mais bi ma ko proposé, mu gis ci saa si def ko d'accord. Ñu commencé liggéey première saison ba deuxième, ba xëñ na bientôt troisième saison. Mais moom xam naa ne kontaan na ci li ma koy jox quoi. Te loolu rek moo ëpp solo, mooy lépp looy def rek fexeel ba comprendre ko.
Est-ce que yomboon na pour yow au début nga bëgg a jouer benn rôle boo xam ne handicapé nga ciy doon, mais am handicapé boo xam ne moom dafay jouer le jeu quoi? Est-ce que yomboon na pour yow nga mën a banque sa yaram, sa loxo yi?
Non, banque bi moom, banque bi ak lem bi ak bankaat feneen. Loolu moom mi ngi mel ni ni ñuy waxtaanee ni mu yombee.
Est-ce que mën ngaa banque sa loxo bi fii nga nekk nii?
Mais loolu dara, mi ngi nii.
Mën naa banque feneen sax fu dul loxo bi.
Boo boolee loxo beeg tànk bi bankandoo ko, du la andil benn jafe-jafe à ce que nga mën a jouer li nga xam ne moo di jeu bi?
Technique la, mooy wax naa ko sànq. Bu fekkee da ngay interpréter personnage, il faut nga xam psychologique bi. Psychologique bi mooy jikkoom. Léegi nag bu fekkee nga liggéey tous les techniques ci côté théâtre, dafa am benn exercice bu ñuy wax isolation. Muy nit ki su weesoo yàpp yaramam, deret jeeg sidit yi, boo dindee lépp ba mu set, mën nga koo démonter comme ni ñuy démonter doomu tubaab. Nit léegi nag yow en tant que comédien bi, loolu psychologiquement da nga koy am. Xam partie yi lemu ci yow yëpp benn par benn. Xam nga tey sa doxin ak sama doxin du benn. Sa jëfin ak sama jëfin du benn. Sa doxin ak sama doxin du benn. Léegi nag su ma demee ba war la nekk, damay xool sa waxin, xool sa doxin, xool sa expression corporelle, sa yaram, da nga sëgg wala da nga siggi, pour ma mën di adopté loolu sama jëmm. Sama bopp, sama jëmm laay jël, maanaam sama jëmm laa jël abal ko yow. Yow laa koy abal pour mën a nekk yow. Loolu kese la. Léegi nag boo jàngee technique ba pare, bu subaa luñ la mënti def loo, même bu doon raam sax, day yomb ci yow.
Kon yow bépp cër bu nekk ci sa yaram tey, buñ la nee lem ko, mën nga ko lem.
Waaw, ba lem leneen lu dul cër sax moom. Loolu moom suñu borom may nañu ko quoi.
Macha Allah, donc
Loolu moom Yàlla may nañu ko, may nañu ci lu bare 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 sax, macha Allah. Ñu koy sante nag. Duñ ko ndam.
Du man nekk benn série boo xam ne ñu bari ñu ngi koy seetaan, mais rôle bi nga ci interprété, ñu bari dañu nekk existé wul Sénégal fii. Yow mi nga xam ne yaa ko joué.
Non, existé na. Xam nga àdduna bi lépp solo mooy bul wax ne lii amut, mais neen mosuma ko gis. Am na loo xam ne nit bu ci tegoon bëtam mën naa xaru fi mu taxaw wala mu dee, parce que day jàpp ne mosuloon xalaat ci àdduna ne dafay gis lii. Yàggul maa ngi seetaan benn documentaire, benn dëkk boo xam ne ndaw si jëkkër ji dafa gaañu. Léegi ñu jël pax suul, dugal ci jëkkër ji ba pare, moom muy dund, ñu teg ko ci kawam suulaale ko. Foofu ñoom ñu ne seen aada, bu la sa jëkkër njëkkee dee, dañ leen suulaale. Loolu boo ko Non, bu dee jëkkër ji moo, yow yaa sa jëkkër moo la njëkk a dee.
Jabar ja nag bu njëkkee dee ba dañ koy suulaale.
Genre gaaf la. Dañ lay suulaale ak moom. Ci logique mooy yow yaa war a njëkk a dee sa jëkkër. Loolu bu ñu la waxoon am na ci àdduna, di nga ko gëm. Waaw, mais àdduna bu kenn wax ne lii amul, del wax rek mosuma ko gis. Man mii gis naa nit bu dund sax lu gën a pire loolu noonu, mooy handicapé, sa jabar di la maltraité, di la toroxal ngir bëgg nga dee, muy dugal ay góor sa kanam nga koy gis. Waxuma la dama ko dégg de, man dama ko gis. Waaw, kon am na.
Nga jàpp ne yow loolu ban message lañ ci war a lancer?
Lancé bi mooy Yàlla bu la booleeg nit, bul xool koom-koom wala am-am wala bànneex bi ngay am ci moom ci côté sëy. Bu la Yàlla booleeg nit rek, dalaa natt pour nga jaamu ci moom Yàlla. Su feebaree, téel te Yàlla tax. Bu ñàkkee, téel te Yàlla tax. Bu yoree feebaru xel, téel te Yàlla tax. Mais léegi nit ñi gëmatuñ Yàlla gëm boobu wala bareetul. Soo àndeek nit mu yor feebaru xel sax, bëgg nga débranché wu ci moom. Bu yoree feebar boo xam ne jàpp nga ne dootul wér, bëgg nga débranché wu ci moom. Bu fekkee amoon na kàttan ci wàllu sëy, amatu ko, bëgg nga débranché wu ci moom. Wa ilaa da ngeen di dund, nga nekk fa mu doon sa jëkkër, yi nga soxla ci moom yëpp te amoo ko, nga koy wut ci keneen. Fekk Yàlla mi la teg loolu am na lu mu la bëgg a def ci loolu te bàyyiwoo ci xel. Bëgg na la def soit wàlliwu, wala bëgg na la def koo xam ne ci ay nitam ngay bokk, parce que Yàlla bu la bëggee dëgg daf lay teg nattu. Kuy dund ci bànneex tout le temps, di bëgg tout le temps, dina ci jàmm tout le temps rek, jàppal na suñu borom dalaa fàtte.
D'accord. Maa ngi koy wax sànq ci sama ndorteel, sa polyvalence dafa dem ba amaana que ñu bari jaaxal na leen. Mais bu ñu gisee nga joué waat yeneen série yoo xam ne yaa ngi ciy joué ay rôle lu sëriñ, maa ngi koy wax sànq, lu ci ëpp ay rôle lu sëriñ la. Ñu yóbbu la ci njibar. Njibar boo ko déggee xam ne lépp ci wàllum sëriñ lay dox. Ñu def la sëriñ bi nga xam ne yow yaa nekk njibar, mais tuddee la Bulli. Naka nga jàngatee rôle bi nga xam ne moom ngay joué biir njibar?
Waaw, rôle bi, waaw, parce que ñoom li ma gën a neex mooy dañu ñëw waxtaan, ñu wax ma sëriñ bi comportement am lan la. Mu nekk sëriñ boo xam ne gëmul dara, du gëmul Yàlla, Gëmul dara, sàngara, jigéen, lu bon, nga bëgg a rey nit mu rey ko, nga bëgg a torox.
Sëriñ caay saay daal.
Am na sëriñ yooyu. Sëriñ kenn du wax amul, mais am na sëriñ yoo xam ne boo fa demee di fa jëf, di jëflante ak ñoom, dafa am benn mbir bu muy wàññi sa diggante ak suñu borom. Sëriñ bi nag genre sëriñ boobu la rek. Léegi ma demee ba xam ne aussi sëriñ bi noonu la mel. Léegi nag comme jëfam dafa ñàng, ma fexe tur bi ñàng. Ma proposé leen tur bi, ñu ne ma ayca, mun na nekk, defal. Ma nekk sëñ Bulli. Ma ne est-ce que mun na bañ a dégg olof? Ñu ne waaw, ayca. Ma def ko genre joolaaw saraxule yooyu nga xam ne déggul olof la, maanaam kàllaama olof bi leerul. Nga xam ne ñooñu sax, xam nga ki déggul olof bu bëggee wax xottu saako, mu ne kottu saako. Yow vulgaire bi, lu vulgaire loolu doo ko jàppee lu grave, parce que da ngay jàpp ne dafa déggul olof, mais day jéem. Léegi nag ma dem ba tëgg, parce que nit ki suñu la joxee dara, da ngay xam li ñu la jox lan la war a méngoog ak ku mu war a méngool, pour nga taxaw ci loolu ngir ñi lay seetaan mën na am lu bare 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 luñ ci jàng. Waaw, ama tey kooku ni mu mel, bu tuddoon Abdou mbaa mu tudd Mbay mbaa yooyu du rafet. Par rapport ak, waaw, da nga koy yóbbu ci tur boo xam ne Day xam ne Bulli daal lii muy def sañ na ko.
Kon Bulli bi daal adéquat na ak li nga xam ne moom moo di njibar.
Personnage, waaw, non si.
D'accord.
Waaw, adéquat na parce que film bi moom muy commencé yàq biir, rey nit, teg nit dil nax, loolu rek mooy sama liggéey ci film bi.
Mais am na ñu ci bari apprécié wuñu ko. De même que de l'autre côté am na ñu ko apprécié parce que nee nañ day jàngale. Mais dañu tàmm di gis fii bu dee téléfilm wala série wala lu mu ci mënti doon loo xam ne rek nit ñi dañuy toog di ko seetaan. Dañ naan que bu fekkee am na ay kàddu yoo xam ne méngoowul ak li nga xam ne moom moo di suñu culture, dañu naan que dafay yàq société bi.
Non, société.
Alors que ñenn ñi mën nañoo jàpp ne beneen message la bu ñuy lancé boo xam ne mën nañ cee defar li nga xam ne moo di société bi.
Non, société bi moom xam nga Jamono day dox. Man dama koy wax chaque jour. Sénégal moom fi mu ne am na ñoo am ay nitu diine lañ, dañoo tabax auberge yoo xam ne ay nit dañ fay dem di njaaloo. Am na wala amul?
Waaw, am na.
Am na ñoom ay kilifa lañ, dañ leen a yaakaar, dañuy taxaw publiquement di saaga ndey. Am na wala amul?
Am na.
Kër goo dem di nga dem jàpp seen novelas yi nga xamante ne góor ak jigéen dañuy fóonante, la ñuy wax à français lañ koy wax, mais ay kàddu yu ñaaw lay nekk. Te seen yaay ak seen papa la ñu toog di ko seetaan ak ñoom. Kon mbir mi nekkul foofu. Jamono bi ñu toll, 21e siècle la ñu nekk. Nit ñi dañu toll foo xam ne maanaam yem ci wax nii rek kese, wala aay bi lii la kese, non, duñ la dégg de. Il faut nga dugg ba ci profondeur bi, ndax nit ñi ñoo am sañ-sañ. Da ngay gis xale bu ndaw boo xam foofu taat. Boo jàppee pornographie Sénégal fii, boo ko jàppee day gis góor ak góor bu def taati neen di sëy di wax olof, gis jigéen ak jigéen bu def taatu neen di sëy di wax olof. Du dëgg? Ah, nga gis góor ak jigéen boo xam ne fii ci doomu réew mi lañ di sëy di wax ay olof. Léegi après loolu am ci réew mi, nga bëgg a wax ne wax bu ñaaw bi nga wax ci télé bi ni warloo ko wax. Nit ñi ñoom ñoo toll foofu.
Mais c'est vrai que aussi waa Even Prod, lépp lu ñu produit da ngay sentir ay langage yu nga xam ne ay langage yu vulgaire la.
Mais xam nga lépp solo. Man défendre la ndax liggéeyu ma fa. Contrat la ñu seex. Sama bopp laa ne. Faralu ma Even Prod, faralu ma askan wi. Ci dëgg laa far. Seen film booy mënti seetaan, même bu wax ji vulgaire, mujj gi jàngale lay nekk. Yàlla xam nga nit àdduna dafa am baax, am bon. Am rafet, am ñaaw. Am ki xam ak am ki xam.
Loolu rek a fi am.
Waaw, léegi nag est-ce que bu lu bon amul, lu baax valeur bi dina mën a feeñ? Yow li tax ngay mën a gis lu baax ba di ko jox valeur?
Il faut lu bon am.
Parce que lu bon mooy am. Léegi film bi, pour nga jàpp nit ñi, il faut nga wane ku bon kuy wax lu bon di jëf lu bon. Wane ku baax kuy wax lu baax di jëf lu baax. Li ëpp solo, xam nga fan laa leen contrer? Suñu demee bu fin bi ñu valoriser lu bon, ma baleen àdduna ak àllaaxira. Mais boo seetloo film bu ñu mënti def, ñu wax lu ñaaw ak ñu wax lu mënti nekk, fin bi ki doon wax lu ñaaw dafa am luy dal ci kawam loo xam ne nit ki war naa xam ne kon lu ñaaw baaxul. Est-ce que comprendre nga baax?
D'accord.
Man foofu la man philosophie boobu laa jàpp na ñoom ci foofu lañ ne. Donte réew mi ñu nekk réewum cosaan la ak aada, lu baax ci lañ ñu xamee, mais loolu bareetu fi. Yow xam nga li ma la wax baax. Dugal ci internet bi, lu ñaaw rek ngay dégg.
Doy na waar de.
Ah, ay kilifa yu saaga, ay taatu neen yu ñu wane, ay weerante.
Mais ñu bari nag nee nañ ko téléfilm yi ñoom ñoo leen def nu ñu mel tey jii de. Ba Even Prod moom.
Non, waxin la rek. Even Prod bi daf fee yàgg. Even Prod yàggu fi.
Te lu bon yàgg na fi.
Lu bon yàgg na fi. Dellul ginnaaw ci ginnaaw. C'est que téléphone moo am vidéo yomb partagé. YouTube ak Facebook. Léegi yi nga yu bon yi nga gis muy feeñ yëpp yàgg na fi. Mais léegi am bi bu njëkk boo doon wuy téléphone, téléphone fixe lañ la doon wooyee. Da ngay dox dem toog teg sa banc, toog pendant une heure de temps di xaar.
Sa jamono.
Am na, waaw, ci ay jamono. Léegi léegi sa far da lay laal message rek.
dégg naa ko mais fekkee
Na nañ daje bërëb sàngam, nga ne sa yaay maa ngi dem defi cours, dem defi yëfi saay saay, ñëwaat toog.
Ah.
Ah non, dañuy waxtaan rek. Parce que léegi maanaam même jigéen ñi am jëkkër di foo di njaaloo, góor ñi am jabar di doxaan ak di yooyu yëpp, xam lu koy indi? Communication bi moo yomb léegi.
D'accord.
WhatsApp groupe boo dugg, ñëpp am nañ sa contact. Léegi nag ñiy wax ak yow, nit mënu cee nekk sa saytaane wax la loo mas ta dégg, mbaa mu wan la loo mës ta gis nga topp ko. Facebook ngay wax ak nit, may nañ la opportunité yow booy wax ak nit ki par Facebook, bu la neexee ngeen ñaaroo ci suuf di envoyé lu leen neex. Du dëgg?
D'accord.
Loolu jëf lu bon daf ci yomb. Instagram noonu, TikTok bi am nay envoyé message. Bu dee lu baax ngeen bëgg a waxtaanee, bu la neexee dugal ko fa, bu dee lu bon bu la neexee def ko fa. Bu la neexee fixé seen rendez-vous, daje fu leen neex te kenn du leen dégg.
Est-ce que du da ngay def yooyu tamit?
Non, c'est que du def ñun man awma lu may ragal ci àdduna. Dina ci man nit laa, damay lekk ceeb di ñam xorom, te xam naa ne àdduna bi li ñu fi indi mooy dañoo juum. Aadama ak Awa la Yàlla waxoon bu leen laal nangam, ñu laal ko, suñu borom pini ñu. Kon nit mënta ñàkk juum, mënta ñàkk def erreur. Man duma malaaka, nit laa. Peut-être léeg-léeg naa def loo xam waruma ko def en tant que nit, parce que nit laa. Du dëgg? Léegi nag problème bi mooy il faut ñu xam ñun réew mi niveau bi, niveau réew mi fan la toll. Gis nga école yi dañ cee war di jàngale lu logique te baax. Mos naa seetaan benn vidéo Pape Djibril Fall,
Les serviteurs.
Waaw, nawoon naa ko, mais foofu dama ko mere ci xale yi bu leen di jël exemple ci ñuy jouer film ak ñuy jouer théâtre. Loolu erreur la pour mu wax. Ay ñoom dañuy àbbi ay yére, ay doomi ëmbal rek la ñu am ci dëkk bi, loolu du wax. Ay xale ngay waxal di leen jàngal, waroo leen jàngal wax bu ñaaw, waroo leen jàngal ne dañuy àbb ay yére. Yaa ngi leen di jàngal ne nit ki su ma la defalee lu baax dama ko war a wax.
Wax boobu mu wax, dangaa jàngat ne lan la mën a def?
Non, non, rafetul. Te école nga dem di jàngal ay xale, exemple nga leen war di wan. Xale boo koy jàngal waroo taxaw naan ay ñi àbbukatu yére la ñoo, bu leen leen naw ak li ñuy sol ak li ñu mel nangam ak nangam. Moom gënul comédien yi. Gënu leen, ñu gënuñoo diiñ. Man du ma taxawaalu, du ma wax tey suba ma dem suba ma waxaat beneen façon, même couleur laa yor, même su ma yoree ay milliards noonu laay mel. Yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne école yi, éducation bi ñu fa war a teg bu base la war a nekk. Jàngal xale yi kan mooy Soxna Jaara, jàngal leen kan mooy Maam Fawade Wele, jàngal leen kan mooy Sëñ Touba, jàngal leen kan mooy Maam Alaaji Malick, jàngal leen dignité ak digne bi newoon ci Lat Joor ak Samba Lawbe. Loolu mooy li ëpp importance. Yooyu lañ leen war di jàngal, mais dañoo dem jël yi fi tubaab ñëw jàgg jéggaane ko di leen ko jàngal ci école yi. Après nag nga bëgg xale yi mel nañu
Mais de l'autre côté aussi, gis nañ Even Prod def lu ci mel ni benn série bu bees boo xam ne ñi ngi gis ñoom Lat Joor, ñoom Albouri.
Waaw, parce que foofu dañ lay wax jamono démb ak tey. Loolu lañ lay wan rek, parce que buñ la wanee Lat Joor ak Albouri, dinañ la wan met ba léegi ñu ngi lay xasaat. Parce que ñu ngi lay wax ne ñee nañ meloon tey ak ñii niñ mel am na différence. Buñ la wanee Lat Joor léegi, nga gis benn xale bu jigéen bu def taatu nen di dox ci mbedd. Loolu lañ lay wan, dañ lay wan ne valeur yi fi ne woon, importance bi mu amoon, fàtte nañ ko ba yàgg, léegi ñu ngi ci leneen. Te loolu mooy danger bi. Dañu jël nit ñi, suuxat leen, yar leen, lépp loo xam ne du suñu culture ñu dàq ko ci biti. Culture yu jaamur la ñu gën a respecté que suñu culture.
Mais est-ce que loolu dina yomb tey ci
Waaw, mooy li ma la wax, moo tax ma ne jamono bi moo yàqu. Léegi nag nit bi kon bu joué ba wax sexe, bul ko mere, parce que suñu ñi ŋànk réew mi da war a defar, chaque jour ñooy taxaw ensemble di saagante ndey. Ah, ku ne di tibb fu mu gën a ñaawee. Ku mere nit xaawi suturaam, diw def na taatu neen, ñëw ubbi ci télé bi ñëpp di ko gis, wala nga wax ko ci internet bi, te ay kilifa koy def. Après nga bëgg nit ñi yaru, mënul nekk.
Fidèle internaute de la Seneweb TV, maa ngi ànd ak Cheikh Omar Diaw, ñu gën ko xam ci Bill bu série du man, waaye itam ñu xam ko bu baax a baax ci yeneen série yi nga xam ne mi ngi koy joué. Donc abonné leen, activer seeni cloche de notification ngir ngeen mën a ànd ak ñun ci li nga xam ne moom moo des ci émission bi. Yaa ngi wax léegi ay xawente sutura, ay defante yu ñaaw. Ñu gis fi fan yi ay kilifa yoo xam ne dañuy génne seen ay vidéo. Ban jàngat nga ci am ak mbir mi ni mu tëddee?
Waaw, jàngat gi mooy li ma ci jàngat gi ma ci am mooy nit dafay maandu diggante nit ak Yàlla, yoonu nit new ci. Sunu borom moo bind nit ba pare def ci moom sexe, awra. Sunu borom moo ko def ci nit. Li tax mu def ko fa, xam na ko. Ci sunu diine nag dafa la may ne la.
Kon Yàlla deful.
Ah non. Yàlla lépp lu mu def am na fu mu ko teg. Mais da ko def ci tey man ak yow ñu ngi jàkkaarloo. Mu jox ma benn, jox la benn, mais xam naa ne yow doo pour man.
Peut-être jox na la, mais man wóoru la ndax jox na.
Non, li ma la xam naa ne yow doo pour man, jox na la.
Waaw.
Xam naa loolu, xam man yow doo pour man.
Lu tax nga wax ko?
Non, ne maanaam fi mu ne nii lewoo ma.
Waaw, loolu am na.
Am na wala amul? Mais tamit ni ma fexee ba xeex ngir maandu ci yow, ngir lewadi gi ma lewadi, est-ce que waroo maandu ci man ngir bañ maa chercher pour am ma? Xam nga jigéen bu ñëw ne la damaa namm sama jëkkër te sa jëkkër new fi, kooku ceex na la. Ah, damaa namm sama jëkkër, loolu yoonu kooku newu ci. Waxal sa jëkkër dama laa namm. Muy benn chose. Mais soo ne nit ki damaa namm sama jëkkër, mooy yaa ngi koy wax ne ko damaa soxla góor. Te ñooñu ay nitu diine lañu. Julli, jaamu Yàlla, def lu baax, tabax ay jàkka, def lu rafet rek mooy objectif am. Maîtriser wuñ téléphone, xamuñ. Wax nañ la sax ci biir ñu ko def mooy dañ koo teg dil ci utal ko téléphone, utal ko lépp, jàngal ko ni mu koy utiliser. Loo xamul pour nit kàmbal la ci dafay yomb. Te jigéen jigéen la. Jigéen amul ku mënta rëbbu te du sooy. Yonent Yàlla Yuusufa, sunu borom bi ko soxnay patron bi téwoo di ko sàkku. Xam nga Yàlla moom dafa def ci yonent yi loo xam ne ñoom du ñu moy. Loolu moom sunu borom moo leen ko tabaxaale. Maanaam du ñu juum, sunu borom moo leen ko tabaxaale. Mais tey da ngay xam ne foofu ndimbalu Yàlla moo ci am. Li am nii, ñi ko def ak ñi ko fësal, man su ma doon naj wala may tëj wala may toroxal, man ñooñu laay toroxal, parce que kenn ku ci nekk denc nga loo xam ne bu doon sa sago nit du ko xam. Man mii waxee yow, denc naa loo xam ne bu doon sama sago nit du ko xam ci àdduna. Te yow denc nga loo xam ne bu doon sa sago nit du ko xam. Parce que ay nit lañu. Dañuy juum, dañuy faqasalu, dañuy def lépp. Mais nit ki su jëfee 10 at lu baax, jëf ci benn minute loo xam ne njuumte la, loolu da nga ko war a nëbbal ay bam, rawatina yow mi ko jege.
Mais bu fekkee ne que coup la nag?
Waaw, mooy li ma la wax, coup boobu mooy danger bi. Mooy maanaam Nitu diine yi dañ leen a bàyyeetul ci seen esprit normal, parce que kooku dafa amoon taxawaay boo xam ne mënoon naa dem ba maîtriser Sénégalais yëpp ci jëf ju baax. Ndax ñaata ay junniy nit nga yor leen xale di leen jàngal. At mu jot ñu bari di ci wàcc. Ngay tabax ay juma, di tabax ay jàkka, di tabax ay hôpital, di ci def ay millions. Man musuma ko fréquenté, mais premier jour moo gisee muy wax, dama ko jël enregistré ko sama biir xol.
Ndeysaan.
Def ko kilifa, def ko sëriñ, ndax jëfinam ak waxinam, te ba tey ji dara dellu ci ginnaaw.
Boobu fekk na vidéo yi génn wala?
Déet, déet, yàgg naa ko suivre, yàgg naa ko gis.
Léegi bi nga gisee vidéo yi, ban réaction nga am?
Ba léegi fa ma newoon laa ne nit la, nit laa. Li ko dal lu ko raw amaana mas na maa dal. Yàlla moo xam. Dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Te ñi ko wili paane noonu. Ndaw si nee nañ wax naa ak moom ay ñaata audio la wax ak moom. Ana audio yi ndaw si dañ ko war a
Voilà, c'est une question bu nga xam ne ñu bari ñu ngi koy posé. 700 audio yoo xam ne gisuñu ci benn audio ndaw si.
Waaw, parce que soo ne ma ça va, may la ça va. Nga ne ma fii neex na, dama naan la trop. Lu koy neexal may la ci yow la des. Tey Non, soo ne ma woon dama laa bëgg a invité, mais waxuma ak yow.
Waxtaan ñaari koy def.
Émission bi du yegg fii mu yegg.
Si.
Il faut que nit ñi di xalaat lan la ko ndaw si wax ak lu mu ko wan ba tax mu fekk si ko ci audio yooyu. Loolu jar naa seetaat.
Sa gis-gis, lan nga xalaat ni moo war a tax lii yëpp am?
Li am mooy saytaane mooy moo maanaam moo bari doole. Ba pare dafa commencé dugg ci biir nit ñi en 100%, te nit ñi loolu war nañ ko mën a moytu. Ku suturaal doomu aadama, Yàlla suturaal la. Nit sunu borom daa jël ci leeram def yonent bi, jël leeru Seydina Muhammad def ci nit ñi. Ku suturaal nit, sa bopp nga suturaal, sunu borom nga delloo buum ca mboy mboy ga moom Yàlla sunu borom. Parce que dafa fonk nit ba ne wa daxa dëkkaram naa bànni aadama, jinne yeeg malaaka yeeg ñëpp, sunu borom nit la ci gën a fonk. Kon yow doomu aadama bi da nga ko war a fonk la nit ki. Nga xam ne sax kii ayib la def, li mu def du yoon, nga muural ko ko, nëbbal ko ko, te xam ne mi ngi doon jariñ ay nit. Am ñoom seen xel mooy su nit ki defee lu ni mel, amaana mën nañ fa jaaree découragé. Am ñoom noonu lañ mel. Man loolu bàyyiloowu ma nit, déedéet, parce que nit bu weesoo jikkoom ak dundam, am na loo xam ne loolu moom la, mbirum sexe la, ku ci ne dafa am no nit fu ci sa niveau di toll.
Yëfu nit la daal.
Yëfi nit la. Am na ñoo xam ne dañuy dem di, am na nit ñoom ñu ngi ci réew mi, ay mala la ñuy dem di sëyal. Fii la ñu romb nit ñi laa de di sëy ak ay mala. Am góor ñoo xam ne fi la ñu romb jigéen ñi dem di sëy ak góor comme ñoom.
Ci réew mi.
Ah waaye duma sa morom, xam nga lépp. Doo yor sa lii di wër dëkk bi naa ma ay ci réew mi. Xam waxuma la xam nga lépp, waaye xam nga ñenn ñi sax.
Waa réew mi de moom jamono ji.
Àdduna bee tas na, nit ñi am sutura. Te xam ne ku ci Yàlla sulli loon say mbóot, àdduna bi mën naa tukki.
Donc dañuy wax ci beneen sujet actualité ba nga xam ne aussi concerné na nit ñi, mu di mbënn mi, ndox mi. Il paraît que Kër Massar nga jógee, donc war nga ñëw mën a wax ci Kër Massar ak ndox ma nga xam ne moo fa nekk ba askan wa mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk.
Waaw, non, mbënn mi moom doy na waar lool. Waaw, doy na waar parce que ndox mi, c'est que Dakar, état ñoo war a liggéey liggéey bi jaar yoon boo xam ne danañ fexe ba ndox mi bu ñëwee du sonal doomu aadama yi. Mais liggéeyu politique la ñu liggéey, ma wax ko te dee.
Liggéey politique mooy?
Mooy liggéey ba am da ngay bëgg di exposer nii ci kaw rek, nit ñi di gis. Affaire bi nekkul foofu. Xoolal, falul nga gas ay canal diiran li nga fi nekk yëpp, gasal ay canal, kenn du gis li ci kaw de. Gasal ay canal ba war a wàcc, nga dem sa yoon.
Kon daal dañu naan naxe mbay nit ñi.
Bu subaa waaye déggul, da ngay tabax léegi dara 2 fan mu yàqu. Pont bi xaru fi barki Demba Ndiaye. Man faruma ci nit parce que artiste laa, du ma far fenn, mais logique bu jotee dañ koy wax. Problème bi ñu am mooy dañuy liggéey politiquement, maanaam da ngay bëgg a liggéey pour nit ñi xam ne yaa fi def lii. Loolu liggéey profité lay doon. Tubaab day liggéey dara 20 at te du génnagum, fekk mi ngi koy togg ci suuf. Moo tax ñoom seen lépp ci suuf lañ ko def, ci suuf lay jaar. Suuf gi ngay jël liggéey ko ba mu jaaroon, ba xam ne ndox lu mu bari bari, suuf si dana ko da koy verser ci suuf la jëm ba pare. Soo paree nga doog exposé la ci kaw. Mais boo defaree ci kaw te fekk li ci des baaxul, après ndox bu ñëwee day tëmb ci kaw, nit ñi lay dal. Après nit ñi am problème mu lekk, am problème fu ñu fanaan, am problème fu ñu tëdd. Après loolu day ñëwaat exposé waat sa kaw, parce que yaa koy réglé waat, parce que yaa fi ne, yaay kilifa gi, yaay bàyyi bu jiitu ci réew mi. Kon lépp yaa koy fatt. Nañu liggéey, maanaam nañu liggéey te bàyyi wax jeeg politique bi. Ñun soxlawuñ loolu. Ki jël suñu réew mi jële ko fi mu nekkoon yóbbu ko feneen, loolu mooy li ëpp importance. Mais ay def naa fi lii ak tubaab day liggéey dara romb ko fa, ay inauguration dañ koy def, ubbi nañ ko, dem nañ seen yoon. Mais fii bi ñu inauguré sax genre meeting lañ koy def, ñëw taxaw naan yaa fi def lii, yaa fi def lii. Ñun soxlawuñ loolu quoi. Non, soxlawuñ ko. Nañu liggéey ci fulla ak fayda, xam li ñuy def lan la. Loolu mooy importance. Waxuma pour ay président wa déedéet, ak keneen ku fi Yàlla mënti indi taxawal taxawaay boobu quoi.
Mais pourtant Ci jamono ji am na say moroom yu nekk ci mbedd yi di campagne di politique pour benn leader wala ay leader pour ñu falu ci législative yi.
Waaw.
Yow lu tax bokkoo ci ñooñu?
Non, man taluma lool, taluma lool. Man nekkuma fi di politique ma Samba wala ma Demba de. Sama image bi maa ko moom.
Et pourtant yéen politiciens dañuy soxla des fois yéen ñi nga xam ne xam nañ leen, teg leen ci kanam pour après ñu.
Boo ma wooyee na ma kaay ma teg la ci kanam, mën naa ñëw ñu liggéey. Nga fay ma, ma dem sama yoon. Mais ay far ci ay parti te ku ma ci àndalit jàppal ne man ak yow ànduñu.
Liggéey leen boole.
Liggéey moo ñu boole. Bu jeexee si mina la ma soloon, dem naa sama yoon. Bu subaa nag su ma gisee ne nit bu am fulla ak fayda nga, nit bu am caractère nga, liggéeykat nga, te am nañ yaakaar ci yow ci réew mi, su boobaa sama carte bi maa ko moom. Su ma ñëwee dinaa la ko jox, ànd ak yow ci côté liggéey. Mais ay wootal leen diw ak parce que am na man lu mu gàtt gàtt 100 nit bëgg nañu.
D'accord.
Su ma ne leen Eva laa bëgg, yéen ñëpp ngeen sànnil ko carte, danañ ko dem defal ko ko ngir bëgg gëñ ma bëgg. Te su boobaa bu fekkee jikko boobu bu baax bi tax ñu war a jox Eva carte yooyu nekkul ci moom, su boobaa man trahir naa leen. Moo tax bu la nit ñi bëggee, chaque jour lépp looy def dee ko teg ci condition bu leer. Ku ma ci woo nag ne ma kaa ñu liggéey, danaa ñëw, nga fay ma, ma yëg ci kaw, danaa wax ba xottee ko, danaa la waxal li nga bëgg ma waxal la, defal li nga bëgg ma def. Su ma paree ñibbi jëm sama kër. Mais man du ma fréquenté kenn, new ma di politique, théâtre laa gëm.
Donc naka ngay gisee politique bi ak violence yi nga xam ne ñu ngi ko ciy nemmeeku? Bu amoon message booy lancé foofu, lan lay doon?
Waaw, loolu c'est pas normal, parce que diggante wut ak defar, pour man xeex wala xuloo ak rayante waru ci am.
Surtout ñëpp bokk bëgg-bëgg ci ni ñu ko waxee.
Waaw, ñoo bokk benn defar mooy suñu objectif. Mooy nañu xool nu mu gën a rafetee. Mais xam nga coow tam bu amee ñaari nit am na ko déclenché. Am na yenn histoire yoo xam ne wala yenn coowam bu amee, man damay xool ci bopp ba fan la jógee. Lan moo tax lii am, lan mooy base bi, lan moo ko sooke ba pare. Su boobaa même ki fayu du ma ko wax dara.
Mais gisoo ne lu mën a am itam askan wi ñooy subir conséquences yi?
Ah mais ki dirigé ci askan wi la bokk. Ki bëggaat réew mi ci askan wi la bokk. Ñi topp kee ci askan wi lañ bokk, ñi topp kee ci askan wi lañ bokk. Day gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii far fii, kii far fee, après ñu bokk def mbirum xuloo ak xeex. Affaire bi nekkul foofu. Pour man réew xel moo koy doxal ak naxante ba am li nga bëgg ba pare ñu tanante.
D'accord. Donc Alboury tey Am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci seen famille, ne boolu nickel sax bu daanoo dafay neex.
Waaw.
Ñu gis la yow nga nekk artiste comédien. Am na ñeneen ñoo xam ne xam naa leen ci famille bi la ñu bokk.
Waaw.
Donc yéen neex boobu ci seen famille lan la?
Neex bi moom ci sunu maam la ak sunu baay rek. Sunu papa ñu gën a neex foofu. Waaw, sunu papa moo ñu gën a neex 100 000 yoon. Loolu moom ci deret ji la nekk. Après nag xëy na nit ku ne yaay xool lan mooy sa ligne, nga topp loolu ànd ak sa deret ji dem ak moom. Mais sunu deret ñun lu ci waaye bëgg a def ci côté culture ak beneen côté sax, Yàlla xam na ne boo fa demee da nga koy am. Loolu ci ñun la quoi, sunu maam la, mu nekk ci sunu baay ji, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mais loolu moom dégg gi moom ñun la quoi, loolu moom mayu Yàlla la. Lu ñu Yàlla may la. Léegi nag boo ci boolee liggéey nag, après da ngay réussir total.
Est-ce que li Alboury wax yow looy dëggal la? Seeni seen maam jàmbaar la woon, da daan bàyyi ba nit tooñ ko ba mu mat fukk mu boole dóor, moo bënnoon teen ba ca Jolof.
Waa Jolof di
Waaw, waa Jolof di ca naan. Nee na jaayut, da doon maye.
Non, dëgg la. Yow kay boo déggee gille tasal ak Samba Buru Njaay bi, Samba Buru Njaay bu taali bii ngi sàngu leen, soo ko déggee xam ne kooku du ragal. Non, dëgg la. Bu ko kenn masaan tooñ danaa bàyyi ba mat fukk mu boole duma. Loolu moom kenn werante wu ko sax. Parce que wax bi rek boo xoolee da ngay xam ne du lu ñu inventé, mais wax bu nekk la, lu am la.
D'accord. Léegi yéen lu tax bu Alboury di bëree, yow sax laay wax, jaw rek lay faral di gis ci ginnaawam, lan la?
waaw.
Sa jot moo la ko mayul wala lan la?
Waaw, xam nga dafa am staff, dafa am ñaari façon. Man théâtre laay def, wax naa la ko. Bëgguma ci devant côté làmb ji ñu gis ma fa carrément quoi. Ci biir image yi nag laa. Mais li may liggéey ci biir, ci biti, est-ce que jaw mi ngi koy liggéey?
Ci côté ban, mystique bi wala?
Non, bu dul mystique sax, ñun moom balaa dara Yàlla la ñu jël teg suñu kanam. Mais Alboury tey amul lu muy def wala fu muy dugg wala fu muy dem te du ma laaj avis, ma ne ko duggeel nii wala waxeel nii, taxawel nii wala nangamal nii, solal lii, taxawel fii, defeel nii, bul dugg fii, bul jaar fii, dama koy def. Li may communiquer ak moom ci côté boobu amul ci famille am sax kenn koy communiquer ak moom ci famille bi amul. Parce que dama ne ci showbiz bi comprendre te jiitu ko ci, xam li ko mën a faqasal, xam li ko mën a yàqal, xam lu ko mën a delloo ginnaaw. Man taxawaay boobu laa ci am. Bu ma paree nag ñoom ba ci mook nen yëpp. Su ma waxee ñoom ba pare nag doog leen yabal ne la acca doxal leen.
Jàpp nga ne tey mën naa sori ci làmb ji?
Non, Alboury mën naa romb roi des arènes. Bu weesoo kaf bi ak ree bi, dafa bëri doole, mën bëre ba pare am fit.
Te li mbër soxla yëpp war koo bëgg, moom bëgg na ko.
Neex Sénégalais yi aussi.
Bëgg naa teel a tëdd. Bëgg na entraînement. Bëgg na defar yaramam. Bëgg na làmb. Kon kooku kenn mënu koo téye.
Bëgg na lekk tamit.
Waaw, lekk moom Yàlla dogal na. Waaw, man ci moom laa gis kuy jënd 1500 cere.
Def ci juróom meew.
Ma ne ko xanaa gars yi da nga am réunion tey? Mu ne ma non, non, damay préparer pour reer. Waaw, mais comme entraînement yi mooy xaw a métti. Lekk gi tam da ciy logique pour nga nekk ci. Mais ñun moom tout le temps ñu ngi ci ginnaawam quoi.
Waaw, c'est vrai.
Maanaam arrière uñ ci moom benn yoon. Duñ jug ci di wax ak moom.
Même buñ la gisul ci kanamam wala ci ginnaawam ci écran yi.
Yëpp damay ne sax ci kër gi peut-être damay dem stade tamit.
Mais duñ la gis ngay def comme ni Diaw di def. Moo tax nit ñi doon laajte quoi.
Parce que Jaw nitu làmb la. Day fréquenter làmb.
Làmbaloog la.
Waaw, xam làmb. Comprendre làmb. Man bu doon Alboury côté mise en scène théâtre, kenn du ma ci jiitu. Mais comme suñu rakk la te maîtriser na loolu, dañ koy bàyyi mu doxal ko. Ñun lañ maîtriser. Muy côté communication lañ maîtriser ci côté staff am pour defel nii ak dugal fii. Ñu taxaw ci loolu. Mais làmbam yi yëpp dañu ne ci kër gi, dañuy préparé wu. Comme gars yi ñu koy pare.
Merci beaucoup, très cher fidèle internaute de la Seneweb TV. Cheikh Omar nag, comme waxtu yu xoj nañu, am na ci laaj boo xam ne bëggoon naa la koo laaj wala ñaar ci ay laaj. Am na ñuy laaj ndax marié nga wala célibataire.
Waaw, man am naa soxna, def naa 20 ans de mariage.
Yow mi?
Waaw, depuis 2003 laa takk jabar.
Xanaa dégg nga maam bokk?
Ah.
Dégg nga maam?
Waaw, parce que sama taaw nag góor la moo tax. Mais Waaw, bientôt ma dégg maam te bañu ma ko.
Bu doon jigéen dégg nga maam.
Waaw, loolu moom leer na moom. Jabar ju baax moo koy nuyu, Ami Ndour. Ma koy nuyu di ñaan Yàlla dëgëral ànd bi. Muy ku baax, ku ma comprendre, ku ma bëgg, ku ma muñal. Profité nuyuwaale sama jabar yi ne ci kër gi, yaama tamit ak yaama ak Ndeye Madé ak Ndeye Bayane ak Ahmed Diaw mi nga xam ne tamit moom ñoo nekkandoo ci kër gi. Ak Penda Diaw mi nga xam ne mooy suñu taaw. Baax lool, gore yiw tabe. Uuf ñëpp ndeysaan. Ak Coon Diaw moom it ma dégg ma limal la ñu dégg ñi rek. Mbàkke ak Alburi tamit, Cheikh Tidiane, ñoom ñëpp ñu leen di béggee daal, di am kontaan ak mbégte bu baax ci ñoom. Ndax famille lañ boo xam ne ñoo bokk lépp. Ñu nag ñoom ak suñuy doomu baay, su ma nuyoo Lamine, nuyu Njugul, mu yóbbaale ñëpp géew. Parce que ñoo bokk lépp. Amuñu xiiroo, amuñu ŋaayoo, bokk ndey bokk baay. Yëkkatindoo di tegandoo.
Macha Allah. Am na ci question boo xam ne moom bokk na ci ma waroon njëkk a commencé, mais jarul ma la koy laaj ndax bokk fekk nañu ko tey fi nga xam ne fi lay liggéeyee.
Lan la?
Des fois dañu naan nit ki, à part métier bi nga xam ne ci la ko ñëpp xamee, ndax am na beneen métier bu muy def ci ginnaaw, mu di tailleur bi nga xam ne moom ngay def. Donc lan mooy nekk sa kàddu gu mujj?
Waaw, tey moom loolu la. Man moom xam nga du may bëgg di taxawaal. Mais boo amee loolu occupé rek doo taxawaal.
Macha Allah.
Bëgguma di ñaan, bëgguma di cogg, bëgguma di jege ay nit di la déedéet, man gëwuma loolu. Liggéey rek laa gëm. Ku ma may nag te yéene ma te Yàlla rek tax, ma jël te Yàlla rek tax, ñaanal te Yàlla rek tax. Léegi nag soo amee loo occupé doo taxawaalu, da ngay toog.
Merci beaucoup, Cheikh Omar.
Kàddu gu mujj gi it mooy santaat la.
Merci beaucoup.
Sant aussi waa télé bi, di nuyu kilifa gi. Mu yóbbaale ñëpp géew, di nuyu aussi daare xam la ma bokk. Di nuyu tamit Cheikh Omar Diaw famille ñi nga xam ne samay soppe lañu. Lu ma xewle ñu ngi ci taxaw. Xëy na su ma jëlee nuyoo bi tamit teg ko ci loxo Ablaye Diak, teg ko ci loxo Moutala, El Hadj Mboub, Cheikh Omar Sall bu Kër Massar. Yaakaar naa ne ñëpp mat na.
Mais maye bi, maye bi.
Ak Ndeye Ndiaye Sëñ Fall.
Maye bi gars yi soxla nañ ko de.
Maye ban la?
Maye bi nga mayeen ñu benn maye nii Léegi mag nga, doo maye.
Léegi xam nga rek niveau bi moo dépassé. Léegi waaw, léegi moom doo maye.
Léegi loo ñuy may kon?
Li ma lay may mooy fin rek.
Lii de kenn mënu si dara.
Léegi daa bàyyi maye, bàyyi naa lépp. Ku ma fay xaalis bari nag mu lépp.
Waa léegi changel ma sa voix ci 30 secondes.
S'exiler et abandonner le royaume au moment où nous avons besoin pour toutes nos forces du froid. Vous qui êtes là réunis, vous me connaissez, je suis. Ah, kontaan nga.
Merci beaucoup, fidèle internaute. Bilal la àndaloon, moo nekkoon ci réalisation bi. Gis ngeen nag fii, macha Allah, xam naa xaw na tàng tuuti, mais comme fi muy liggéeyee lañ ko fekk, donc sant Yàlla, alhamdulilah. Rendez-vous bi prochainement lay doon wala très très bientôt incha Allah, ñu ànd ak yeneen i ndaanaan fii ci biir Seneweb lay doon. Di leen jaajëfal, à bientôt.